Allah.
Ba ca toppin mooy gis naa mu yor benn garab boo xamante ni.
Waaw.
Xam naa ne ki ko jox. Naa contact directement parce que waxuma ko woon. Doxalee ko noonu.
Ah.
Waaw, ki ko jox garab sunguf yooyu.
Waaw.
Mën naa contact bu émission bi jeexee naa wax ak moom.
Ah.
Parce que nit boo koy jox, da nga koy jox loo xam da nga koy leeral ni maa la ko jox.
Ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag dox si nañu kër kilifa, seet si nañu bu ñu nee ñaan koo xamante ni wax dëgg fel ci réew mi kenn du ko ci génne, waaye seet si nañ koo xamante ne bu ñu nee ñaan da koo jàng ba jàng jotee, gëstu ko ba gëstu jotee, te kenn mësu ko see vaar, kenn mësu ko see wax ni yaa yoral sama xaalis. Léeg-léeg sax day def sax te Yàlla rek tax ñaanal la ba pare jox la paas ni la ñibbil. Kooku nag doon na koo xamante ne kenn du ko présenté, waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet Cinevox Plus bi. Serigne Cheikh Bara Gaydel, maa ngi lay nuyu te di la siyaar.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Waradallahu lasina kafaru bi xaysihim liyanaalu xayra wa kafallahu mu'minina alqitaala wa kaana laahu qawiyyan hasan. Abada bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay Seydina Muhammad. Maa ngi ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, suñ borom yokk leen tas ci barkeem. Di ñaan bu baax Sëñ Muntaxa Mbacké, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Maa ngi ñaan, maa ngi nuyu mbokk Sénégal ak mbokk biti réew, du nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, di leen nuyu yéen waa seen bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi, tey ñu fekk si la sa kër, fekk si la sa diwaan, ñu fas yéene waxtaanee xam-xam, ndax bu ñu nee ñaan wax dëgg fa Yàlla danga koo jàng ba jàngi jote, waaye tamit danga koo dond, nga bokk ci kër kilifa gu mag, doon sët ci yoon wi di ñaanal. Waaye nag tey waxtaan wi dañu koy daal di dooree sëriñ bi. Ñu bari di wax seet, nga doon koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla koo seetal mu mel ni da ngaa dëkk ak moom, wala sax dañ laa wax ay mbiram. Sëñ bi, ci wàllub seet lañu bëggoon nga waxtaane ko, looy faral di seetee ci kurus, ci ndox, wala sax ci tomb bi ngay faral di seetee, sëñ bi?
Xam nga wàllum seet boy na noppi nit ñi ci façon bu ne ak na ko nit di génne ak na ko nit di waxee. Boy na noppi àddina bépp, waxuma Sénégal yi, waaye boy na noppi àddina bépp ci nii laa koy defee, nii laa koy defee.
Dëgg la.
Dafa boy ci noppi doomu aadama yi. Ndax jàpp nañ dégg nañ façon ni ku ne génn waxee ko façon bu ko neexee. Waaye ñun damay faral di wax ni dañuy ay kilifa di seet Sëriñ Tuubaa. Taw Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké di sama waajur. Sama juróom-ñaari maam yëpp di ay walliw. Jàng ma fañ ma war a jànge, yar ma fañ ma war a yaree. Gëstu ci xam-xam fu ne ci àddina nag.
Dëgg la.
Damay faral di wax ne seet ak listixaar dafa yombut ca xale dañ koy fooyee.
Dëgg la.
Ca nit ki bu fekkee ni dafa yor jàngoro, nga war koo wax li nga xamante ni moo nekk ci biir. Damay faral di wax ni seet, bu doon da ngaa dem hôpital, loolu mooy consultation bi ñu la defal pour ñu mën a xam fan la feebar bi nekk, ñu mën koo faj.
Moom seet.
Waaw, bu doon mbiru hôpital la, consultation bi ñu lay defal pour nga xam fan la feebar bi féete. Bu dee wàllum baatin la mooy seet. Seet nag damay faral di wax ni yëm ma ca ku Yàlla bind fii ci àddina.
Ci wàllum seet.
Ko yaakaar ni bokk ci nag. Man Cheikh Bara Gaydel fa laa commencé. Damay faral di wax ni xonq naa waaye duma liir, parce que biñ sox bali fi la ma fekk mor teelu jaaxlu ma. Ku bëgg xam lu leer naññ sa jëmm, ñu wax la lu ñu mus a wax ci àddina ci wàllum seet ak listixaar, fexeel ñu jokkoo.
Waaw.
Damay faral di wax ni nit ki la seetal amaay la ko vocal nga mën koo téye ay at di ko diglu, kooku du ragal.
Waaw. Du ragal.
Dama lay seet amaay la ko vocal nga mën koo teewlu diglu ko, xam ni Cheikh Bara Gaydel li mu lay wax moo nekk ci yow. Musuma seetal doomu aadama ci woowuma tit ci boppam ci xamutoon nekk yoon lii mi yoon ci boppam. Na nit ñi dem seetlu ji tey ñaanlu ji ca koy defloo ñu ko man.
Macha Allah, sëriñ bi, balaa ñuy ñëw ci wàllu seet, listixaar tamit dinañ ci daal di ñëw, waaye dinañ tamit waxtaane li nga xamante ne moom mooy actualité. Mais balaa ñuy ñëw ci loolu rek, dañuy njëkk li nga xamante ne moom mooy ñaane, ndax wax dëgg fa Yàlla da ngay kilifa loolu ci yoonu seet. Ñu bari ci ay kilifa bari na ci ñoo xamante ne tey dinañ la woo jox la ay tur nga seetaleen, ñu woowaat ñooñu jox leen seeni seet. Mais sëñ bi, ci wàllu listixaar.
Xam nga seet ak listixaar, nit ñi dañu faral di wax ni benn la, fekk du benn.
Dëgg la.
Seet mën nga jox ko ki nga koy defal léegi, mu defal la ko léegi, wax la ko léegi.
Dëgg la.
Waaye listixaar damay faral di wax ni day rakki dugg xalwa. Listixaar rakki dugg xalwa la, parce que faw nga bàyyee ba su sedd. Man Cheikh Bara Gaydel, su may listixaar nit faw 4 heures du matin jot wala 3 heures et demi.
Dëgg la. Dëgg la.
Jàpp 4 heures diggante boobu laay listixaar doomu aadama bi. Boobu day fekk mbir mi ni teg, nit ñi commencé jug, wàllu Yàlla yi commencé jug jëm jàkka ja, ñi commencé jug di liggéey nangam nangam. Diggante boobu suuf day sedd.
Dëgg la.
Ba loo fi bëgg a xam ci àddina, ci rawxaan doomu aadama da nga koy gis, wala bidu doomu aadama.
Dëgg la.
Man su may listixaar nit heure boobu laa koy defal.
Heure boobu nga koy listixaar.
Sama seet ak listixaar daa bokkut, parce que seet damay toog fi nga toog noonu yow di wax ak man, mën naa laa wax li ci yow yëpp. Loolu mooy seet.
Listixaar na moom faaw da ngay bàyyi ba suuf sedd nga doog a jëflante ki koy moom ki koy defal.
Ki koy def. Macha Allah. Waaye sëriñ bi, bu ñu génnee ñaan yi ba danañu si daal di ñëwaat, waaye dañuy dugg si li nga xamante ne moom mooy wàllu actualité. Jamono ji am na ku ñuy wax Waly Bambey, donte sax yow doo seetaan looyu, waaye mënul ñàkk léeg-léeg nga buux vidéo yi ba daj ci, ak ku ñuy wax Cun Boutique, ak kenn koo xamante ne jaaykatu diw la ñu koy wax Sasa. Coow li bari loolu, Waly Bambey génn tuumaal ki nga xamante ne mooy Cun Boutique ni dañoo téye baat bi. Ginnaaw bi nga xamante ne yaa ngi bokk ci réew mi, dëkk ci réew mi, doon kilifa, nan nga gisee loolu?
Kii mu mujj laaj ci lay tontu muy ndaw si.
Sasa Saliou.
Ndax ñaar ñooñu moom, Cuun Bitig am murid la. Taalibe Sëñ Tuubaa la, sët Sëñ Tuubaa la. Kon nag mënul nekk lu dul sama taalibe. Kii wuyoo tamit kooku dëkk Bambey.
Waly Bambey.
Waly Bambey, ñoom ñëpp ay damay dégg ñuy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa wala ñu tudd ay njaboot Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Kon ñooñu dañoo bokk si njaboot gi. Waaw, li ma leen di conseil nag mooy ginnaaw ñoom maa ngi leen gis ñu nekk ci, xam nga man li may bañ mooy ku yaafus.
Dëgg la.
Ku yaafus lay bañ, ba loo mën di nekk rek. Ci di ca tedd ci nit ñi du la ci xeeb rek.
Dëgg la.
Loo def baax na. Loolu nag seen diggante ñoom neen la, ndax yaakaar naa paren saa yi nit gis nga fi ku dem ci ak xew, taf bët bi xëy ni dañ ko agressé fekk dara dalu ko.
Dëgg la.
Yooyu yëpp day am. Kon loolu ñoom seen ñoom nañ seen biir la.
Dëgg la.
Ndaw si nag lay waxal, ndax dama koy faral di dégg muy wax di tudd Sëñ Saliou.
Dëgg la.
Ci talib Sëñ Saliou dafa war a am na comportement, bëgg alal bu ma tax a jaay sa ngor. Adduna da ngay xam ni ngay liggéeyee. Da ngay xam ni ngay liggéeyee. Ali adduna du dara.
Dëgg la.
Ali adduna du dara, parce que tamit boo ko amee ba noppi, yow da ngay maam bu fekkee amee noo ko nu rafet rek, da ngay dem ba yow doo xam noo koy jëfandikoo. Li tax ma koy conseil nag, man damay kilifa.
Dëgg la.
Yilif ay moromam. Yi ma yaakaar adduna alaxira. Kenn terewu ko mu jaay, mais ni muy concept bi muy jaayee du concept bu normal.
Yow daal rafetlu woo ko.
Na xoolaat communication am daal. Waaw, ba noppi di tudd boppam, di ci teg ku toll ne Serigne Saliou. Nga xam daraan yar ay ndaw. Jël ndaw def ci moom lu nekkoon ca mag ña. Xam-xam bu sell. Service set. Booy wax tudd Serigne Saliou, say kaddu war naa rafet. Kon loolu laa koy conseillé.
Macha Allah.
Ba ca toppit mooy gis naa mu yor benn garab boo xamante ni.
Waaw.
Xam naa ne ki ko jox, naa contact directement parce que waxuma ko woon. Mu doxalee ko noonu.
Ah.
Waaw, ki ko jox garab sunguf yooyu.
Waaw.
Mën naa contact bu émission bi jeexee naa wax ak moom.
Ah.
Parce que nit boo koy jox, da nga koy jox loo xam da nga koy leeral ni maa la ko jox.
Dëgg la.
Waaw, garab googu man Cheikh Bara Gaydel ci àddina maa koy defar diggante Gambie ak Touba, ku ko fi joxe maa la ko fi jox.
Ah. Garab gi muy joxe.
Sunguf boobu ma gis muy yëkkati, na ci def attention.
Waaw.
Man Cheikh Bara Gaydel la maay wax ak moom nag.
Dëgg la.
Na woo ñeneen laaj ko kan mooy Cheikh Bara Gaydel bala mooy jël engagement sama jëmm ji, waaye loolu muy joxe noonu, na ci teey.
Na ci tey.
Kilifa gi ko jox ci dëkk Touba nag naa wax ak moom après. Bisimilah.
Macha Allah. Acca, loolu am na solo, mënu woon a ñàkk ñu daal koy waxtaanee, ndax nag day question actualité boo xamante ne foo mu jaar dugg. Waaye sëñ bi, fas gu néew kàttan gi may dégg tam la muy dëkk bi, fas gi.
Xam nga man damay sët Sëñ Sidi Moxtaar, damaa ànd ak gis nga fasu néew kattan, paralysé, ndiggu li metti, takk xala.
Ñëpp di joxe sunguf, yow nga joxe fas. Waaw.
Barkeb Seex Sidi Moxtaar Mbàkke addina maa ko fiy joxe. Fas gi faj ndigg li metti nit mën na ko joxe. Fas gi faj enzyme nit mën na ko joxe. Fas gi faj aw taab nit mën na ko joxe.
Dëgg la.
Waaye fas gi faj néew kattan, man Cheikh Bara Gaydel addina bi laa secret man maa ko yor. Sama ma ko yoroon Cheikh Sidi Moxtaar Mbàkke man la ko bàyyee, bàyyiwoo ko sët, bàyyiwoo ko doom. Xanaa loolu moom nit ko ragal du ko wax.
Dëgg la.
Ay doomam a ngi fi, ay sëtam a ngi fi.
Dëgg la.
Man Cheikh Bara Gaydel maa doon na fas gi sama maam Cheikh Sidi Moxtaar.
Dëgg la.
Ni ko paralysé ba jàppoon dootoo jug, wala ñu takk la xala, wala nga néew kattan ba yëg ni yow mi amatoo sax maam fitu jàkkaarloo sa soxna, takkal fas gi.
Waaw. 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 Moom fas gi.
Barke Cheikh Sidi Moxtaar Mbàkke da nga tàqal wàllu néew kattan. Weddi yu ma nit fas gi faj ndigg li metti am na ñu ko maa defar.
Dëgg la.
Fas gi faj taab am na ñu ko maa defar.
Dëgg la.
Fasuk enzyme am na ñu ko maa defar. Waaye fasuk néew kattan man Cheikh Bara Gaydel maa koy def ci àddina la ak yëkkati nit ko paralysé, wala nga lekk lekk gu bon, wala takk xala, fas googu moom ci man la nekk moom.
Waaw. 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 Ci yow la ne.
Keneen kuñ ko jox xamal ak wëñu kese nga takk, waaye takk ko fas Cheikh Bara Gaydel loolu leer.
Jërëjëf. Li yéem Sénégalais yi mooy nit ñi joxe sunguf, ñii di joxe reen, yow nga indi ko moderniser ko def ko fas. Loolu lu yéem Sénégalais yi la, waaye tamit liggéey bu mucc ayib la sëñ bi.
Loolu du moderniser maam, loolu doon say maam la.
Dëgg la.
Fas gi du lu ñuy moderniser, ay tappale mayoo ko.
Dëgg la.
Xam-xamu baatin la bu nekkoon ci mag, mag moomu jël xam-xam bi sotti ma ko muy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke sama maam, jox ma secret bi ci Touba Guy Mbind, ci kanamu ay kilifa yi fa toogoon ba dee ñu ngi dund.
Waaw. Ngir ba léegi.
Wax bu dafee nopp yoo koy dégg war a wér.
Dëgg la.
Néew ma sa mag dema de sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke ab taawam di sama waajur moo ma jox secret fas gi man Cheikh Bara Gaydel xaw loolu moo leer.
Leer na nañ.
Waaw, mi ngi noonu.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu Cheikh Bara Gaydel mu doon jàmbaar lool ci wàllum xam-xam, waaye tam mu doon jàmbaar lool ci wàllum lasaraar. Dem da lay ñaan bokk na ci maara yi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla fii nii kenn mësu koo vaar, kenn wax dëgg fa Yàlla da lay ñaan ba pare boo mënul sax mu may la paas. Sëñ bi, jaaro bi Ci jaaro bi laay ñëw nag, ndax jaaro bi moom ñu bari dem nañ sax ba nar laa dippee jaaro yi borom jaaro bi.
Jaaro bi bëri na ñooy romb ñu takk jaaro.
Waaw,
Jaaro bi dama ko def ngir ndaw ñi. Wax naa jaaro bi koy takk jëlu nga soxla dugg gaal, parce que doo gis lu luqi sa bët ba tax ngay dugg gaal.
jaaro bi.
Jaaro bi képp koo xamante ni xale nga, yor entreprise bu bees, wala nga sa société, wala nga nekk ci ab place, gis nga xëy teg juróom-ñetti socc sa benn taabal di ko jaay sax sos entreprise bu bees la.
Waaw, dëgg la.
Gëm ko ca gëm mu ca dem.
Dëgg la.
Wax naa la sànq ni man damay bañ, wax naa la sànq ni bëgguma ko yaafus,
Dëgg la.
bëgguma ko yaafus, bëgguma ko yambare.
Dëgg la.
Damay bëgg nit ki toog lu mu bon bon muy jàpp ci dara, waaye na ko defee defeen wu rafet, ndax nit ñi nawloo ko, parce que loolu moo am solo.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga jaaru bi képp ku toog sa place di nelaw, wala nga toog sa place di jaay qualité, nit ñi di fa romb di jàll, wala ku fa dugg nga xuloo moom, xamal ne place ba am na lu ñu fa def. Bépp sën bu yor place di fa bàyyi say emploi tëdd sa kër di nelaw ba yenn heure nga doo xëy si jàpp ne loolu moo war, xamal ne mystique nañ la.
Dëgg la.
Sénégal yi ba ñu ubbi entreprise nañu dugg ci réewi tubaab bi di xool tubaab bi nan lay jëflante. Am milliardaire ngay gis solo kilote nekk ci biir entreprise am di liggéey, nga jàpp ne employé la. Ñun ku ci am benn ñaari million tëdd sa kër du yem sa employé ñu nekk fa lambar lambar, fekk ñoom lañ lay yàqal mopp lay defaral.
Dëgg la.
Képp koo xamante ni dañ laa arrivé, loolu da laa arrivé sa wàllu liggéeykaay, ngay toog di nelaw wala ku fa ñëw nga xuloo yow, wala nga jaay qualité nit ñëw fa kenn du jënd, xamal ne mystique la.
Dëgg la. Dëgg la.
Takkal jaaru Cheikh Bara Gaydel bii, ànd ak sangoor juróom-ñaari fan.
Dëgg la.
Jaaro bi li ci gën a garaaw mooy boo amee passeport, suur bi nga war a déposé ji, takkal jaaro bi sangoo sanga di visa boo mën di ñaan ci àddina, boo demee doo fa taxaw.
Waaw. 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 Moom jaaro bi.
Képp ku ne mën naa la ñaan nga tukki, laaj ko ba ndax mën naa dem Gàmbi gi.
Dëgg la. Da koy jar de.
Man damaa dem réew mën a ci àddina, sama tool yee moo ma gënal fuuf Amérique,
Dëgg la.
ndax xam naa li ma fa Sëñ Tuubaa defal.
Dëgg la.
Waaye jaaro bi daal képp koo xamante ni bëgg nga ay kayit yu gaaw, moo xam muy Sénégal moo xam muy biti réew, takkal jaaro bi sangoo sanga di.
Masalla, jamonoy green card la ñu nekk, xam naa ñu bari si Sénégal yi bëgg nañu may leen. Loolu nag day loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla day màtteeg du màtte bu ko jox sa loxo. Jëmm jaa ngi nii te mooy kilifa goo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ñaan moom suñu borom da koo def ci moom. Ñun xam nañ si bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla sëñ bi waxtu bi daal nay jeex te xam nañ bu ñu toppee waxtaan bi duñ fi daal di jóg, waaye dañ koy daal di tëjee ak nopp. Nga dégg ko naan damay nopp 24 heures, ñi naan 72 heures, ñi naan nopp sax jooni jooni, ñi naan nopp fi nga nopp, toogal fi nga toog mu ñëw ma noobal la mu woole ci saas yi. Sëriñ bi ci wàllub nopp.
Gis nga nopp dafa am ay façon.
Waaw,
Nopp dafa am léegi-léegi, am yuy diire une semaine, am yuy diire sax ba un mois.
dëgg la.
Gis nga wax day leer.
Dëgg la.
Man nobu léegi-léegi man Cheikh Bara Gaydel mënuma ko.
Mënoo ko.
Déedéet.
Waaw, nit day dëggu.
Nobu léegi-léegi wax dëgg Yàlla man Cheikh Bara Gaydel mënuma liggéeyal nopp léegi léegi mu gis ko léegi, déedéet.
Loolu mooy dëggu.
Man laa defal nopp nag une semaine. Une semaine gën kaa yàgg une semaine. Ki nga bëgg yéen ñaar seen diggante nekk nam nekkee woon. Te li tax ma koy def sax nopp, damay xam ni kii li ma ko damay xool seen diggante ba xam ne gën na ci moom.
Waaw. Dëgg la.
Parce que par exemple nit nopp loolu nga def ko ba nopp mu bëgg nga dindi ko.
Waaw.
Fekk man na maa defar, waaye yàq ma mënuma ko, loolu moom na leer.
Dëgg la.
Moo tax may bëgg par exemple am na ko xam mi may dégg, Tuubaa la nekk. Daf maa seetloo nit démb, ma ne ko ki ngay seetloo gënul ci yow.
Dëgg la.
Gënul ci yow. Moo ma di ma sant yëkkatiwaat lu ëpp na ma ko laajoon tegal sama loxo ni ma buy wax dëgg ci yow laa ko gisee.
Dëgg la.
Ndax ñun bu fekkee ne Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa defal lu ne lu nit ku baax di maye ci àddina, Sëñ Tuubaa di ko séddale, teg na ko suñu loxo bii.
Dëgg la.
Kon dara àddina jëm lañu wax lu dëgg.
Dëgg la.
Noob daal képp koo xamante ni bëgg ko, boo ñëw defal la ko ci une semaine gën kaa gàtt 15 jours nga gis li nga bëgg. Waaye noobu léegi-léegi joon jooni man Cheikh Bara Gaydel aw ma ko.
Macha Allah, jërëjëf. Mi ngi noonu, waxtu bi daan nay jeex. Nit moom day daal di dëgg, surtout boo doonee kilifa dëkk ci foo xamante ne dañ leen ràññee say waajur. Wax dëgg fa Yàlla dafay baax nga koy teg ci yoon, te yow mi yaa ngi koy teg ci yoon. Loo mënu da nga naan mënuma, loo xamul da nga naan xamuma. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla day loo xamante ne Sénégalais yu bari war nañ ko bàyyi xel. Numéro am nag 77 la 394 88 88, wala nga woo ko 77 101 78 78. Sëñ bi, waxtu bi daan nay jeex, lan ngay daal di tàggatoo yi?
Li tàqale ko li daal di tàqale ko li daal di tàggatoo mooy produit yi. Am yoo xam day faj jabet, am yoo xam day faj ndoxu siti, am yoo xam day raxas deret, am ci boo xamante ni wàllu néew kattan la, am bu yokk awra.
Jabet. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, képp koo xam bëgg ñu faram fàcc la ba mu leer nag, faaw da ngay woote nag.
Incha Allah.
Waaw, ndax nit ki moom boo bëggee dara dañ cee sonn.
Ngi ci son.
May ni xamal nag bokk maag maanaa yi nga xamante ni da ngay wax ak ñoom
Waaw.
di am yooyu façon yooyu def. Dama yilif ak njaboot.
Dëgg la.
Li may nekk nekk xale tabax naa juma, tabax daara yoo xam ay nangam personne ña fa jàngee fayuñ benn dërëm.
Dëgg la.
Yor naa kër fu nit ku baax di am kër. Kon nag nit ki bu la Yàlla defee lenn li nga xam sa bopp.
Macha Allah.
Wala nga tax doo jaxasoo man, loolu na leer.
Macha Allah, jërëjëf. Mi noonu mbokk internet yi, ñu ngi leen di jox dig daje beneen incha Allah ak yeneen di waxtaan. Jërë ngeen jëf fii ci Univox Musique. Merci beaucoup.